Sëriñ Sam Mbacké Lazamba, ñu koy jaajëfal bu baax ci kàddu yooyu nga xamante ne daal dina ko yëkkati. Jamono ji dañuy daal di dem fëlewaat ca Masalikul Jinaan, fa la ñuy delluwaat fekk ji fa Père Abdoulaye Lam di ko nuyuwaat beneen yoon.
Ndeye Khady, jërëjëf. Mbokku téléspectateurs yi, jërë ngeen jëf, di rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak ñun ci guddik ngëneel gi, di guddi gu tedd, di guddik Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen nekk en direct ci télévision Askan Wi, Sen TV. Ñu delluwaat rek di leen ndokkeel, ni ñu koy waxee rek, guddi gi xéewali kese la. Ñu ngi ak sunu mbokku talibé Bàcc Fay. Bàcc, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay siyaare baax, Baye Abdoulaye Lam, di la ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex.
Ñu ngi lay delloo ñaanal jàmm. Yaakaar naa ne tey ñun ñëpp ñoo war a ñaanalante jàmm, ndax rafet nañu jort ne lépp loo xam ne nii ñaan nañ ko tey ci guddi gi, ci barke borom guddi gi, sunu borom danañu ko defal ni nu ko bëggee.
Waaw, fay waaw, noonu la. Fa innahu kaman xadar yawma hunayni wa sabar wal yawma badri wa nasara xayraat ali himami. Bis bii daal, koo xamante ne bi suñu borom dogal na nga yàq ci say nelaw, wala nga def ci ay jéego, wala nga joxe ci aw ñam, wala nga joxe ci aw naan, suñu borom dana la ko fuyal ay tiyaaba. Guddi gi nag ni mu toll, ni borom guddi gi toll, noonu la guddi gi toll. Bis bu nekk dayob ko ko woote wala dayob ko tax ñu woote ko, na mu toll noonu la bis bii di toll. Tey Sëñ Tuubaa moo njëkk a gàmmu ci Assasine 1882, ñu di ko màggal, di ko topp, di ko topp ca njaareem ba jamono bi ñëw. Bi Sëñ Saliou Mbacke ñëwee la ñu yeesalaatal gàmmu.
Nga xam ne bu ñu fàttali ko sax, Sëñ Saliou bu daan def déclaration màggal gi, daf ko doon boole ak déclaration gàmmu gi. Kon ku fonkoon gàmmu la.
Waaw, kon 90 ba léegi xalifa Sëñ Tuubaa bu fi ñëw benn déclaration ngay def. Boo defee déclaration safar gi ci màggal gi rek, da nga ci boole wàlla gàmmu gi. Ñun murid nag ñoo am weer woo xam ne dañ ciy sant Yàlla muy safar. Buñ ci ñëwee jugu ji ci gàmmu muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te koo xamante ne da ngaa sant Yàlla rek, boo noppee da ngaa war a julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon dañoo dugg ci weeru gàmmu. Sëñ Tuubaa nag ñu wax ne tax si moo bi sunnati yaquduna lil jannati bis diyaadin minnati lil muxlisil muasami. Ñu màggal ko rek te teg ko ci sunna te defe ko ni nga xamante ne noonu la ko suñ borom bëggee.
Waaw, ñu ñëw nag ci borom guddi gi, Seydina Mohamed.
Waaw, mooy li ma la wax rek, Seydina Mohamed moom dayoom Sëñ Tuubaa moo na ko wax, moom mi nga xam dafa wax ne mahat mahabati al muxtaaru Seydina hubul maqaniya wal ahlina wal walada, daa di wax ne dammi wa ahli wa awlaadi fi daawlo habdan xadimu la muskaan li sanada. Ñun fi nu teg Sëñ Tuubaa la ñuy xamee li ñu war a gëme yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax lu ñu yaakaare Sëñ Tuubaa nu ko raw noonu la Sëñ Tuubaa yaakaar yonent bi ba mu gën a ko deretam ak alalam ak ay doomam ak cofeelam ak xam-xamam ak léppam. Sëñ Muntaxa Basiru dañoo wax ne Sëñ Tuubaa buy bind ci yonent bi alayhi salaam kàttanu xelam gépp la ci def. Foofu la ñuy sukkandiku ba xam yonent bi fi mu toll ci ñun. Ndax nit ku nekk ki la xamal mbir mooy tax nga xam dayoo ka la ko xamal. Muy Seydina Muhammad Rasulullah. Guddi gi daal guddi la goo xam ne Sëñ Saliou Mbacke wax na ne bu ko kenn yemale ak guddi ga ko jiitu ak guddi ga ca topp. Maanaam guddi la goo xamante ni baal na ko ñëpp jàpp na guddi la goo xam ne aajoy jaam ñëpp mën na ca faju, suñu borom mën na ci jégale bàkkaar gépp, balaa bi jaaxal ñëpp suñu borom mën na ko ci wàcce, xéewal yi ñëpp soxla suñu borom mën na ko ci indi ci darajoy guddi gi, barke sallallahu ala Muhammad.
Waaw, gis nañu itam ne bi guddi gi jubsee, bi weer wi jubsee sax, Serigne Mountakha Bachir joxe ne ndigal fépp foo xam ne nii taaliba nga màggal fa guddi gi ni nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa waxtaan waxe, maanaam màggal ko ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na te boo ko màggalee ci sunna, sag pay yomal xiyaam mooy aljana.
Sëñ Ablaye, xanaa xamoon ne mboolem pàkk Sëñ Tuubaa yëpp ñu ngi ci gàmmu tey. Mbaa xam nga ne mboolem murid buy màggal day gàmmu. Dañuy woote màggal gi te gàmm gi sëriñ bi joxe ndigal ne ku nekk gox ba nga nekk jox na ndigal ngeen bokk ko fa def. Ñoo fekk ñu koy def nag ko defee ndoog ñoom. Waaye mbooleen murid buy màggal mi ngi gàmm, mbooleem pàkk Sëñ Tuubaa yëpp ñu ngi ciy gàmm te teg ko ci taxasimo bi sunnati yaquduna lil jannati bis di yaadi minnati lil morsi muasimi.
Jërëjëf Bàcc, ban dénkaane ngay def? Gis nga mbooloo mi tubaarkàlla. Tey mun nañ wax ne Masalik makkan la moo xam ne ni makkan mu ñu askanale murid yi la, waaye gis nga ko tey jullit yëpp ñoo fi daje. Murid yaa ngi fi, tijaan yaa ngi fi, xaadir yaa ngi fi, laayeen yaa ngi fi. Loolu boo gisee mu am, dafa doon bésu koo xam ne ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax lu ñu bind moom moo tax muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, sëñ Ablaye, Sëñ Tuubaa dafa wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu. Damaa ñëw ngi yeesal sunna su Muhammad. Kon képp koo xam ne aju nga ci Muhammad rek, Sëriñ Tuubaa dalaa yeesalaale. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa saa bu wootee amul murit, amul xaadir, amul tijaan, amul laayeen, ñëpp ay ñëw, ndax moom itam ñëpp na woo. Ay na muridu laahi la wax, te nangul ne tijaan yor na widu xaadir, yor na widu tijaan, yor na widu tijaan, yor na widu saasaliyu, yor na widu xaadir.
Ba noppi doog a wax ne ay nu murid laay mboole murid jullit bëgg a jëm ci Yàlla, te jàpp naa ne yoon yëpp ci Yàlla la war a jëm. Moo tax yoon wu nekk mu jaar ca barkeel ko ba nepp woote aw yoonam woo xamante ne bi macha Allah rabbi ñëpp wuy si nañ ko, te su woote ñëpp la woo, moo tax ñëpp ay wuy si. Loolu moo war a Masalik demee nii tey.
Looloo tax Masalik demee nii tey. Kon mun nañu wax ne li nga xam ne ni mag ñi bëggoon nañu ko, sunu borom defal na leen ko. Ndax bu ñu fàttali ko sëñ Sidil Maxtaar, yal nañu ko Yàlla fayal, yal na Yàlla yokk leeram, doon na wax ci ay waxtaanam naan bëggatuma dégg murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, ab jullit laa bëgg a dégg, ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn diine ji muy lislaam.
Waaw Baye Ablaye, xam nga ab jullit bu ñaanal jullit yëpp lay ñaanal. Barki Demba Ndiaye bi sëñ Muntaxa woote bisu xasaayit bi, daa wax ne ndoxum jàmm ñëw, ndoxum jàmm jullit yëpp la laal. Daa wax ne na fi mbas mi jóg, suñu borom def na tawfeex bi mu fi jógee ñëpp la fi jógeel. Kon ab jullit buy ñaan Yàlla suñu borom, jullit yëpp lay ñaanal leen, rawatina ku toll ni sëñ Tuubaa, rawatina ku toll ni ku fi nekkal sëñ Tuubaa. Loolu moom na ci rëpp rafet njort te xam ne am na wax yoo xamante ne bi waxu ko xamul la, te waxu ko xamul jara topp, waxi ki xam rek a jara topp. Ki nga xamante ne bi ki la digal lim la wax yaa ngi koy dégg, bi mu la ko wax yaa ngi koy dégg, ci làkk bi nga wax la ko dégg, lim la wax war naa leen ci sa bopp ba boo déggaatee keneen doo ko bàyyi xel. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ne ab safaan la wax, ña koy bàyyi xel sax ñoo ko yokk, waaye buñ ko bàyyi wutoon xel mën naa bana bari njëriñ. Ndax wax joo xam ne lu mu yaatu yaatu amul njëriñ, jëlul mu yaatu. Wax joo xamante ne bi nag lu mu yaatu yaatu njëriñ la bari, loo ko yaatal doyul.
Looy wax mbokk taalibe yi?
Xanaa wax leen rek ñu gën a góorgóorlu comme nii ñu ko defee rek, ñëpp na tekk, ñu mën a yor kurus yor kurus, ñu mën a yor xasaayid yor xasaayid, ñu teewlu guddi gi defe ko ni ko Serigne Touba bëggee. Ñu ñaan Yàlla li nga xam ne moom la ci suñu borom dig yëpp ñam ko ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, Baye Ablaye.
Baye Bàcc, jërëjëf. Ndeye Khady, kon dégg nga waxtaan wu am solo wi. Ñu di leen fàttali rek yéen a ngi fii ci Masalikul Jinaan en direct ci rajo télévision Walfadjri ci guddi gi di guddi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu delloowaat leen antenne bi, ngeen dem ci beneen barab bu ñuy màggale bés bi di bésub Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci Walfadjri, waaye ñu ngi ci sur la Sen TV. Jërëjëf, liggéey bi am na solo loolu. Gis nañ boobu ba léegi pas-pas gi ak nag jom ji nga xamante ni daal dina ko rek wane comme toujours ci liggéey bi. Ñu koy jaajëfal bu baax ci wàllu woowu. Oustaz, sànq ñi ngi woon fu ama am solo. Yaa ngi tolloon ci xare Badar, maanaam xare yi nga xamante ne gën gi minde fekke woon na ko ak itam njeexital la ak lan la ca jublu woon.
Waaw, Ndeye Khady, xam naa di ma baal, dafa am foo traversé def tournée.